Asalaamaaleykum mbokku internetu Dak Médina TV, ravi de vous retrouver comme toujours dans votre émission Dak Culture. Namoon nañ leen trop vraiment, mais nag tey ñoo ngi nii. Fi ñu nekk nii tey nag mooy Hann Mariste. Ñu am mbégte ak contentement dalal ci suñu émission Dak Culture ndaanaan bu mag koo xamante ne nee naa leen il n'est plus à présenter dans ce pays. De son vrai nom nag Wagane Ndiaye Coumba Rose. Mu ngi nii toog te nee nañ tungu ne du teew ñu nataal, dañ koy bàyyi mu jël micro bi nu yonteeg yéen balaa ñoo xus si waxtaan bi. Wagane, am nañu mbégte dalal suñu émission Dak Culture.
Ok, waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum fépp fu Sénégalais nekk. Waadaan Coumba Rose Ndiaye mu Doudou Ndiaye Coumba Rose, am naa mbégte, contentement tey télévision bu mag bi seet si ma, ñu koy wax Dak TV, ñu war a sëkkante waxtaan. Kon daal tey Fatima, tey moom, waaw, tey moom dara du fi sedd tey. Ndeysaan, ndeysaan, noonu la demee, waaye noonu la demee.
Waaw, kontaan nañu trop si dalal Wagane. Balaa ñoo xus si waxtaan bi nag, nañ nee nañu loo xam Samba ma Samba gën laa xam boppam. Suñ la laajoon tey kan mooy Wagane Ndiaye Coumba Rose, lan nga ñu mën a wax?
Waadaan Ndiaye Coumba Rose, ndeysaan, déjà présenté na boppam ba pare, ndax kenn du laajte ban famille la bokk. Yaayam ñu koy wax Adja Kiné Lam, waajuram bu góor ñu koy wax El Hadji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ñaan suñu borom foofu mu tëdd gënal ko fu muy jugee, suuf sedd ci ko am ak képp ku mu nekkal. Waadaan Coumba Rose Ndiaye nag doom la ci El Hadji Doudou Ndiaye Coumba Rose, di percussion boo xam ne ñun ba nu juddoo ba léegi sabar la ñu xam, sabar la ñu wëree tamit àdduna, sabar la ñu amee, lépp lu ñu suñu borom defal si sabar lañ ko amee. Voilà, Waadaan Coumba Rose Ndiaye daal mi ngi noonu. Ba mu dalee, ba mu waree dal alxuraan, ay waajuram dalal nañ ko alxuraan. École tamit la même chose. Yenn saa yi nag dañuy wax naan doomu mbër jàngil bële nees na la ñam. Moo tax nag fu mu toll nii moom, ku gis Waadaan Coumba Rose Ndiaye ci sabar du laajte, kon nekk na fi mu war a nekk.
Macha Allah, Doudou Ndiaye Coumba Rose nekk icône bu mag, nekk monument, waxuma la Sénégal, waxuma la Afrique, mais dans le monde entier. Qu'est-ce que cela fait nga nekk doomu Doudou Ndiaye Coumba Rose? Lan lay def si yow?
Nekk doomu Doudou Ndiaye Coumba Rose neex na, mais ci benn part bi metti na, parce que t'as plus droit à faire l'erreur. Ndeysaan, foo génn dañu lay xool et tout. Événement boo dem dal lay ràññee daal neex na, metti na, waaw, parce que tamit nag ndeysaan bokk na ci baay yi nga xam ni ku sañoon ndeysaan mu nekk sa wayjur, ndax baayu exemplaire la Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, muy ci diine, muy ci aada ak cosaan, muy ci wayjur, muy ci tamit aar bi ñu doon bi ñu nekk, muy ci aar bi ñu nekk. Kon nag Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose nekk doomam neex na lool, waaye ci benn part bi metti na, ndax t'as plus droit à faire l'erreur. Noonu la demee.
Mën nañ xam sa papa lan moo nekkoon seen ay relation?
Sama papa, li ma nekk sama relation, sama diggante ak moom du dara lu dul diggante baay ak doom, waaye amoon nañu benn complice, ndax moom ci durant bi muy dund ba may dund ak moom, am na ci yu bëri yu ci xew. Fatima, am na ci bëri yu ci xew de. Voilà, yu ci xew mooy que nii ànd nañu événement, ma tëgg ba ci digg bi mu daal di tuur ay xéewal, xaw ma lan moo ko waral. Waaw, ànd nañu événement, mu tëgg ba ci digg bi, famille bi yëpp toog, mu ne ma: "Waadaan Coumba Rose Ndiaye, kay yeggali tëgg mi." Ma ni y avait toute la famille là-bas, taaw bi cuuna ba si caat bi Lamine Ndiaye. 31 décembre la woon foofu, foo sànni mbat mu takk, mu tàggu mbaar, tàggu mbaar, tàggu mbaar ba waaj a démarré. Na ma: "Ana sëriñ Waadaan?" Ma ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne: "Papa, kay yeggali tëgg bi." Na ma: "Waadaan, kay yeggali tëgg bi." Ah, loolu def nañ ko si des choses yoo xam ni vécu naa ko ak moom, même ci wàllu les majorettes du lycée Kennedy, nga xam ni kenn dootu leen naatable ci fête nationale fii ci Sénégal. Waaw, y avait des temps mu tegoon ko sama loxo, doon ñëw Kennedy fekkee répétition, su ma tàggoo mbaar rek, su ma démarré rek, mu daal dina gars yi nan leen dem, ndax Waadaan mii li muy démarré doy na ma.
Am na yu bëri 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 yu nu vécu daal, voilà.
Macha Allah, li nga wax dafa daw yaram trop. Ngeen ànd ci programme, mu tëgg ba mu yàgg, mu daane la waagaan kaay eggali tëgg mi. Est-ce que du looloo waral tey fu sa papa tegoon tànkam rek nga teg ko fa, ba buñ la séenee rek, yow ci sa physique nga taxaw, automatiquement xel yi ci sa papa Doudou Ndiaye Coumba Rose lay dem?
Waaw, effectivement, mais nag xëy na sunu borom moo dogal noonu ne yenn saay nga jur doom, mu jël sa lépp ci yow. Loolu dafay am. Waaw, ci biir famille bi, yenn saa nga jur doom joo xam ni sa lépp lay jël. Waaw, loolu nag sunu borom moo ko dogal sama jëmm ji. Xëy na rek dafa jiitu sama juddu ba boo nee Doudou Ndiaye Coumba Rose, foog nga teg ci Wadane Coumba Rose Ndiaye, wala même boo ma fekkul may tëgg, su ma traversé rek ma lay jox quelque chose. Parce que y avait benn moment, benn waay bu ñëwoon di ma installé sama décodeur canal. Mu installé ba si yàgg, ba ci digg bi noonu rek, ba muy waaj dem, mu ne ma: "Mais grand, mun naa la laaj benn affaire?" Ma ne ko: "Waaw." Wuyee ma demandé. Mu ne ma: "Yow la nga bokk ak mooy papa Doudou Ndiaye Coumba Rose?" Ma ne ko: "Noonu lu tax nga wax ma loolu?" Mu ne ma: "Da ngeen duroo trop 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 trop." Ne ma: "Li may liggéey yëpp, loolu laa la bëgg a laaj, da ngeen maanaam trace boobu." Ma ne ko: "Ah, mooy sama waajur." Mu ne ma: "Loolu na mën a demee, da nga nduroog moom lool lool lool." Kon daal moo tax Fatima tey, non, dama kontaan parce que tey Dak TV, il fait partie ci site yi ëpp doole ci Dakar, barke Serigne Touba. Et puis du seeti tamit n'importe qui. Wax noonu la demee. Moom ci culture lay dox, ci actualité, ci art, ci événement, voilà. Kon ñoom bu ñu déplacé woo, taal oto yi, jiitlee ñu ne fu ñu jëm, ñu ne Wadane Coumba Rose Ndiaye mu Doudou Ndiaye Coumba Rose dañuy seeti. Kon Dak TV, Dak Médina wàcc na. Ku ne xam na ni tamit Doudou Ndiaye Coumba Rose Médina la dëkk, Médina lépp xewee. Kon tey ça veut dire que ni maanaam Dak Médina moo ñëwaat ci biir këram. Sama waa ji, maa ngi profité foofu di nuyu sama frère, ñu koy wax Malick Ba.
Comme ni nga ko waxee, li tax ñu seet si la, ñun duñu seeti n'importe qui, wax nga ko. Ñu gis la nag nga ràññee ko trop. Defe naa ne yow, extérieur sax ñoo la gën a xam que fii nga xamante ne nii mooy Sénégal, ndax bëri na fa ay manifestation yu fay am. Si mel ni Italie, seen fête bu mag boobu ñuy def, yow la ñuy jël teg la ci bateau, jigéen ñi wër la, ngay tëgg. Xam nga lu mel noonu, sénégalais yu bëri xamuñu ko te dañ koo war a xam, parce que yéen, defe naa ni ay doomu Sénégal ngeen di sigil Sénégal, sigil Afrique, partout dans le monde. Kon yoon la fi ngeen dëkk, nit ñi xam seen valeur, reconnaître leen. Léegi nag loolu am ngeen ci part de responsabilité. Bu fekkee da ngeen a jël seen vie yëpp dem rester foofu à l'extérieur, basé wu fa, est-ce que ñun ñi nga xam ne ñoo war a jariñu si yéen dinañ si jariñu ba ñoom ñu si ëppalee?
Ah, très bien Fatima, dugg nga fu am importance. Fête boobu day am chaque le premier septembre, mu doon fête bi gën a mag ci dëkk bi. Et puis fan la xewe? Da ngay wax ci Italie, rëy na, mais fan ci Italie la xewee? Mi ngi xewee Venise. Venise mooy ville bi ñu gën a visité ci àdduna bi, moo tudd Venezia. Maanaam commune bi, chaque le premier septembre daf may contacter, teg ma ci bateau, parce que dëkk bi ci biir ndox la nekk. Moo tax mu garaaw. Maanaam aéroport beeg, maanaam gaar yeeg, dëkk bi yëpp ci biir ndox lañ ko defaree. Fête boobu bu ñëwee, dan may woo, teg ma ci bateau, ma teg góor ñi, teg jigéen ñi, sol sama déguisement bi, vert jaune rouge bi, daal di bàkk ci biir ndox mi. Foofu mi ngi tudd Canal Grande. Fête bi mi ngi tudd Festa Regata Storico di, maanaam feetu histoire dëkk bi la. Waaw, storico mooy histoire. Ñu teg fa sabar, teg fa Wadane Coumba Rose Ndiaye, mu ànd ak jigéen ñi ak góor ñi, ay 50 batteurs ci digg ndox mi ñuy bàkk loolu. Mais loolu.
Jar naa seetaani de.
Aba ah, kon yow pare nga? Waaw, c'est bon, ñu ngi ci janvier. Septembre bi na nga pare.
Incha Allah rabbi.
Septembre bi na nga pare. Nga xam ne su ma wàccee bateau bi rek, nga dékk ma micro bi.
Culture laa koy def. Digg Italie laay dem defee fa Dak Culture.
Très bien, très bien.
Incha Allah. Wagane, comme ni ma la ko waxee sànq, yéen dañ leen a soxla, parce que li ngeen di def dafa am solo, day dundal culture. Pourquoi pas nag benn école, ah, su fekkee amagul école fii ci Sénégal boo xamante ne da ngeen di former jeunes yi? Néew ma pour ñu amaat Doudou Ndiaye Rose, mais ñu xaw a nduroo ay Doudou Ndiaye Rose, xam nga li ma la wax, voilà.
Oui, effectivement, parce que damay faral di wax ni Doudou Ndiaye Coumba Rose, il n'est plus, mais il est là. Malick Ba, Doudou Ndiaye Coumba Rose, il est là, parce que boo jàkkaarloog Wadane Coumba Rose Ndiaye rek, xam ni paa bi demul fenn, mi ngi ci sunu biir. Waaye nag loolu nga wax noonu dëgg la, ngir génération bi war a ñëwaat gën a découvrir kan moo doon Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Yaakaar naa nag son excellence monsieur Macky Sall, bërki démb dafa ne tëf Grand Théâtre ne Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Te foofu yaakaar naa ne booy wër saal ba dem foofu, Fatima, booy wër saal ba dem Grand Théâtre, di nga doyal ci saal. Waaw, mu duppee ko Doudou Ndiaye Coumba Rose, ça veut dire que ni maanaam fii ba 60 ans, 75 ans, ba 80 ans, théâtre boobu dafay exister. Kon nag projet boobu ñu ngi ci, parce que tamit man gëmuma ni que ni pour que seulement tubaab bi ñoo war a jàng tëgg, même sénégalais yi war nañoo dem jàngi tëgg sabar wala nga jàngi fecc wala nga lépp nag dafay nekk ci cadre éducation. Waaye parce que sabar, xam nga, du fo daal, waaye percussion la boo xam ni li mu làmboo dafa bari. Moo tax ku koy utiliser war nga koo xam, ràññee ko, parce que nekkul lu ñuy nekkul fowukaay loo xam ni léegi nii boo takkee jabar ñu woo sabar yi, loo xam ne yenn saa yi nga feebar ñu ne ah foog ñu fo. Waaw. Kon du instrument bu nuy mais projet école boobu ñu ngi ci yoonam, te bientôt dinañ xam ni formation pour tëgg sabar c'est exister ici au Sénégal ci diir bu gàtt, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi.
Nga wax salle bu mu mag bi nga xamante ne moom la président de la République inauguré, muy Grand Théâtre, tuddee ko El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose. Yéen doom yi nag ngeen ne woon da ngeen koy ngénte. Fu ngénte li toll? Ñun ñoo ngi xaar ngénte li de.
D'accord, incha Allahu rabbi. Loolu sax xam naa ni ndeysaan du sama waruma ko développer, parce que ku ne xam na ni am de la famille ñu ngi jiital ku ci mel ni Moustapha Ndiaye, nga xam ni moom presque lu bëri ci wàllu yooyu noonu moo koy dox. Xëy na moom dina communiquer lu yàggul tuuti phase boobu, comprendre nga, parce que voilà, bon, ñun ñëpp dama ko xëy nangul ci wàllu administratif, maanaam ci wàllu document ak kayit. Tafa, il est là. Incha Allah rabbi, ci diggante ren moom 2023 bi moom théâtre bi dinañ ko baptiser ci kattanu Yàlla, parce que déjà décret bi génn na, waxtaan nañu en famille, waxtaan nañu ci gouvernement bi ni ren 2023 bi duñ ko génn te duñu dagg rideau bi. Waaw, noonu la demee. Non, c'est programmé ren ci kattanu Yàlla. Waaw, c'est programmé. Xam nga ñu ngi soog a dëtmal at mi. Waaw, ñu ngi ci dernier réglage yi, mais ren moom Macky Sall la ñu bëgg mu ànd ak tout l'ensemble du gouvernement, parce que moom moo ko war a dagg, moo tax ndax moo ko tuddee.
Waaw.
Waaw, Fatima. Non, noonu la war a demee de. Waaw, mani Grand Théâtre bi nga xam ni il fait partie ci théâtre yi gën a mag ci l'Afrique de l'Ouest, non, ci Afrique de l'Ouest, attention de, théâtre bi ñu ne El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose ku ko def, ñu ne son excellence monsieur Macky Sall mi nga xam ni bàyyiwul Doudou Ndiaye Coumba Rose benn yoon ba jusqu'à maintenant. Doudou Ndiaye Coumba Rose nekk fi, waaye cëram day ñëw. Chaque Tabaski, chaque koor, chaque année, enveloppe bu mag dina jóge ci kër El Hadji Mansour Mbaye pour mu ñëw ci la famille de Doudou Ndiaye Coumba Rose. Te paa bi nekkatu fi, xam nga ni ko non, mais moom tuddewul théâtre bi kese croiser les bras de. Ba léegi Duudu nekk fi, waaye cëram a ngi ñëw. Kooku nag ku moo tax maanaam nag defuma daray politique, waxuma daray politique, waaye man Wadane Coumba Rose Ndiaye xam naa ni mi ngi liggéey.
Ku la defal lu baax danga koy wax.
Ah non, parce que ñun ñu nekk ci kaw gis ni tubaab bi defaree seen dëkk, buñ ko muñalee tuuti mu defar dëkk bi noonu. Barke Serigne Touba, noonu rek la demee. Waaye théâtre bu mag bi daal dippee na ko Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ren 2023 bi yëg nañu ni que ni incha Allahu rabi dinañ ko baptisé moom. Ñun nag ñi ngi ñaan moom mi nga xam ne moo ko tuddee Doudou Ndiaye Coumba Rose mu xottil ñu rideau bi.
Incha Allah, te gëm naa dina ko xotti.
Ndeysaan.
Ndax defe naa ni utaloon salle bi tur a gënoon a jafe, te utal na ko tur, tuddee ko nag ku ko moom. Kon bu ko xotti jotee rek, defe naa ni président amul problème boobu. Waguane Coumba Ndiaye Rose nag, à travers tëgg bi ngay tëgg, yan réalisation nga defal ñu nga xam ne tey jii lii Waguane moo ko réalisé si tëgg mi muy tëgg?
Déjà au niveau international ñi ngi fa ak des écoles de percussion. Fii ci Sénégal aussi, maanaam on est en train de préparer des dates yoo xam ni chaque année Wadane daf koy woote ci théâtre bu mag bi. Ku ne xam na ne aussi tamit on a sorti benn single bu mag bu ñu dippee Wadane Coumba Rose Ndiaye, nga xam ni lépp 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 percussion la.
Te percussion bi ak voix bi day wax ci Doudou Ndiaye ak Coumba Rose, parce que nag faut pas ñu oublier que ni ñi ngi soog a xaw a génn tuuti ci Covid bi. Waaye ça fait 2 ans Covid yoo xam ni la culture xawoon na tuuti baissé, mais nag alhamdulilah, le monde reprendre na. Am nañu yaakaar fu mu toll nii li ñu dët ma loolu yëpp bëgg koo def, Yàlla dinañu kattanal ba ñu def ko. Mais daal foo ñu xam ni Wadane Coumba Rose Ndiaye, il est là pour représenter dignement son père, parce que tamit le problème moo ko ni toute la famille de Doudou Ndiaye Coumba Rose ak ku ne li nga jël ci sa baay.
Lan mooy seen relation yéen entre frères seen biir?
Mais
Kenn ku ne xam na ni Doudou Ndiaye Coumba Rose, macha Allah. Dafa njaboot.
Waaye.
Voilà, te kenn ku nekk si sa domaine yaa ngi ciy bay sa waar.
Très bien.
Muy yow mi sa frère Biram, moom tamit ñu ngi koy gis si 4 avril bi muy def liggéey bu rafet.
Très bien.
Ku si nekk yaa ngi bay sa waar di porter drapeau Doudou Ndiaye Coumba Rose. Lan mooy seen ay relation yéen?
Alors en tant que frère, en tant que famille, man Wadane Coumba Rose Ndiaye damay wax ni man Wadane, la famille ñooy sama Doudou Ndiaye Coumba Rose, parce que nit ki du la jox lépp nga jël lépp. Bien vrai que ni gënuma ci mag, bien vrai que ni aussi gënuma ci doon ndaw, mais Yàlla moo tudd li ma doon ci famille de Doudou Ndiaye Coumba Rose. Moo taxit ay sabar la ñu bàyyeel, te garab la boo xam ni branche bu ci nekk bu yëngoo ñu war a gis paa bi. Ku ci nekk tamit yaa ngi ci bay sawar. Mais particularité bi ci Wadane am, macha Allah, ñu touche du bois, xëy na mooy différence bi rek. Yaay vraiment mbégte la, voilà, dalal Dak TV, Dak Médina et tout. Voilà, on a tout parlé, lépp feeñ na fi. Voilà que ni voilà, speriamo bene que ni incha Allah rabbi buñ ko defaree ba monter image yi, monter archive yi, monter bu génnee, wax ji dina am solo. En tout cas daal yaakaar naa ni waxtaane nañu phase yëpp daal. Pour man mooy niveau international, mooy niveau national, mooy niveau Wadane, lan mooy ses projets. Te projet, je l'ai expliqué que ni le monde mi ngi soog a reprendre. Wadane, il est disponible porter la famille, nu ñëw def prestation comme ni ko paa bi doon defee, et puis on avance. Voilà, loolu rek la, Fatima.
Ñan ngay remercier?
Bon, maa ngi remercier d'abord yéen ñi nga xam ne def ngeen déplacement ñëw, muy ku ci mel ni le directeur général ñu koy wax Malick Ba, nga xam ne sama frère bopp la. Maa ngi koy remercier moom, nga xam ni site bi ak télé bi fépp fu mu dem rek moom tamit xar na ci tànk tubayam, ak yow mi mu àndal nga xam ni sama sœur nga, ñu lay wax Fatima, nga xam ne yàqu leen dara ci liggéey bi. Fépp foo leen dégg actualité wala événement wala information, daw leen ngeen jël ko pour jog ko askan bi. Kon nag Dak Médina, voilà, ca kanam rek. Maa ngi remercier sama yaay booy Adja Kiné Lam, nga xam ne lépp moo ko waral. Kon tey bu ñu demee ba télévision yi lépp, rajo yi, ñëpp di ma dékk micro, dama ko koy delloo moom sama yaay muy Adja Kiné Lam. Maa ngi remercier aussi sama soxna ñu koy wax Adja madame Ndiaye Rose. Man déjà def naa ko Adja te demagul. Mais waaw, noonu la demee ma Malick. Voilà, waaw, def naa ko Adja, ñu koy wax madame Ndiaye Rose di Nogoy, yaayu Kura, yaayu Sophie, sama amoore bi nga xam ne ba mu ñëwee la lépp leer. Waaw, gisoon nee na ma du ma la bàyyi fenn nga wéet. Waaw, dama lay accompagner ba émission bi jeex. Kon nag Malick, loolu foo la moo signalé ko, di souligner aussi équipe bi may àndal di liggéey, ñu leen di wax sunu Ndiaye Rose. Loolu mooy Doudou Ndiaye Coumba Rose, nga xam ne boo nee boo tuddee ci bopp ba Ibrahima Rose Ndiaye le petit-fils, nga xam ne mooy directeur artistique bi, tudd Ndeye Cissé dina fay l'ensemble bi yëpp daal. Maa ngi leen di nuyu di wax sénégalais que ni Wadane Coumba Rose Ndiaye, il est là. Xam nga barki démb gis nga combat bu mag bi le 1er janvier. Ma def 50 batteurs.
Naa lu mel noonu ci arène nationale.
Daal di dëtmal dem ba tribune d'honneur, ma daal di campé, gars yi écarté, ma daw. Non mais c'est ça, loolu moo tax ñu bàyyi ma fi nii. Maanaam di ma woowee relève Doudou Ndiaye Coumba Rose, c'est pas n'importe parole, non.
Da di lu naturel, da di loo incarné bopp.
Mais Fatima, noonu la demee, parce que 1er janvier mooy premier jour an ñaari mbër yi ñu boole, kenn dootu leen naatable. Ban arène la ñu ne arène nationale, ban drapeau la ñu ne drapeau Thione Seck. Ñu ne Wadane Coumba Rose Ndiaye wàcc nañu. Gaston wàcc na, ndax ku ne xam na ni diggante Alaaji Gaston, Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Kon Makkan Meng bu jëlee lenge yi ñëw seet ci ki jël lenge Doudou Ndiaye Coumba Rose wàcc na Malick. Waaw, noonu rek la demee.
Tey Wadane Ndiaye, boo ñu doon jox benn anecdote bu ndaw ci ay souvenir ci sa papa, loo xam ne fàttaliku nga ko mu marqué la, lan lay doon?
Mooy premier 4 avril bu maître Abdoulaye Wade. Ku ne xam na ni 2000 maître Abdoulaye Wade moo gagné.
Ci mars bi, ci avril mu def prise d'arme. 4 avril amul prise d'arme, mooy que ni défilé des gendarmes et tout. Le premier 4 avril mooy 2001, Macky, pour son excellence Abdoulaye Wade woote ko. Boobu nag maa ngi fekk ma yor majorité yi. Ku ne xam ne ni El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose dafa fidèle ci parti socialiste. Doudou Ndiaye Rose parti socialiste la. Mu ne ah, kon ko sama waa ji gagné nañ ko, man de Doudou Ndiaye Coumba Rose duñu ma gis mukk ma ànd ci tëgg mi sol bleu di défilé. Mu ne ma Wadane, kon ko yaa répété ak ñoom, demal. Nee na mu toog ci këram, téléphone am bi di bëgg a toj parce que gisuñu paa bi. Ñu ngi loolu 2001, ñu ngi ci 2023, 22 ans passé. Fatima nee na mu jékki-jékki taal otoom, ñu ne ko Duudu, waroo toog, ndax yow pour nation bi nga, ndax yow pour Sénégal nga, ndax yow pour le monde entier la. Mu ne kon dëgg la, dinaa ñëw Serigne Wadane ànd ak yow di tëgg, waaye du ma sol bleu. Après image yi di ngeen ko gis, photo bi dinaa leen ko yónnee. Mu sol, mi ngi sol jamput bu vert ak caaye yu vert, mais pas bi moom coloré, moom coloré. Ñëw na tëgg ba tëgg mi jeex, waaye il n'est pas déguisé en bleu, parce que ku ne xam ne ni maître Ablaye Wade bleu la ak jaune, mais moom mi ngi porté en vert ba léegi, jamput bu vert ak caaye la sol. Ma ne ko mais papa, c'est pourquoi ça? Mu ne ma sëñ Wadane, man parti socialiste la bu mag, dinaa défilé nag, na défilé bi Sénégal la ko moom, waaye duñu gis bërki démb ñu gagné PS sama waa ji, tey ñu gis ma ma sol bleu. Day gaaw, nee na day gaaw trop daal, transfert bi mooy gaaw. Waaw, moo tax mu kon nag loolu moom fàttaliku naa, du ma ko fàtte mukk, muy 4 avril boo xam ni maa ko dirigé ak sama baay ci sama wet. Waaw, sama baay ci sama wet. Moo tax daal maa ngi tàllalaat sama loxo sénégalais yi nga xam ni tey ñoo ma def nii. Fu mu toll ni vidéo bi boo ko monté ba sànni ko, ñëpp daw dem xool ko ngir Wadane Coumba Rose Ndiaye, ngir Dak Médina. Waaw, kon nag man duma ci dara, sénégalais yi la. Moo tax toujours damay wax ni c'est les sénégalais d'abord. Fatima, c'est les sénégalais, parce que képp kuy def artiste fii war ngaa fonk Sénégal, war nga fonk sénégalais yi nga xam ni boo wootee ñu daw wuy la. Kon nag c'était Wadane ak Coumba Rose Ndiaye fii ci Hann Maristes 1, fii ci sama kër. Moom contentement recevoir site bu mag bi.
Ñu gis la nag nga sàjj lu amul fenn, génn fu rafet, fu nice, macha Allah. Waaw, ku la génnee fii? Jógal taxaw ñu gis ko. Waaw.
Madame Ndiaye Rose.
Dëgg la.
Moo ko def. Ma ne ko lii, mais xoolal li mu créé.
Macha Allah, rafet na de, jàpp na la daal.
Waaw, ne ma amoore lépp yow la. Man damay ñëw ne ko lu may sox, mu ne ma solal lii. Mais xoolal li mu créé.
Génne na la, bu yàq na la daal.
Mais xoolal ñaari couleur yi mu boole.
Man ko yaa nga ca daal.
Kon nag madame Ndiaye Rose, lépp yow la. Li nga robb nii aussi, mais Malick, waaw, moom tamit dafa sañse vraiment. Xoolal li mu blanc.
Yow jàkkaarloog yow rek ma ñëw gis la nga def blanc, madame def blanc.
Waaw, kon noonu la demee.
Dañu mën ko ñëw fekk la nga def blanc rek, madame def blanc, te xol dee gisee. Noonu la fa demee. Voilà, ñu gis fi nag benn trophée buñ la joxoon. Mën nañ xam ñan ñoo la joxoon lii?
Waaw, effectivement, ndeysaan, ni nga ma ko distingué France. Sama dernière prestation avant ma ñëw au Sénégal, j'ai été par la ville de Nantes, nga xam ni il fait partie sur les grandes villes de France, ñu koy wax Nantes. Ma tëgg ba pare, madame le maire daal di may woolu, ma daal di ñëw ci commune bi, ñu daal di ma koy honoré par la culture, ne ma Wadane, li nga porté ci sa baay moo tax commune bi, maire bi daal di lay jox tableau bi. Ça veut dire que ni daal ñi ngi ci sunu tànki baay, parce que distingue bi ñu ma distingué lépp day Doudou Ndiaye Coumba Rose ko waral. Waay waay waay, gisatuñ ko nag, ñu ngi koy gis ba tey, ndax tamit fépp fu mu tegoon tànkam, Wadane Coumba Rose mi ngi fay teg tànkam. Tubaab bi ñu ngi continuer di ko honoré, te saa yu ma honoré ma jël avion ñëwaat sama dëkk partagé ko ak yéen. Kon nag yaakaar naa li ñu waroon def, def nañ ko. Voilà, kon nag noonu rek la demee.
Kontaan nañu trop tey ñëwoon fii ci Hann Maristes recevoir, xaw ma ñun ñoo ko recevoir, moom moo ñu recevoir fii ci këram, muy Wadane Ndiaye Coumba Rose, dalal ñu, ñu waxtaan ak moom, échanger ak moom. Vraiment lépp loo xamante ne nii nit ñi bëggoon ko xam, bëggoon nañ ko xam ci moom, defe naa ni wax na ko. Te macha Allah, mu nekk ku am talent, koo.
Xam ne mu ngi def liggéey bu rafet fi papam Doudou Ndiaye Coumba Rose tegoon tànkam fa la ko teg. Ñu koy ñaanal bu baax ci lancé bi mu nekk. Amoon mbégte dalal ko. Gis nañu teraanga yi ñu ñëw, madame accueillir ñu, mu jëndal nag Malick ay dàll yu rafet, ndax nee nañ teraanga ku ko def, ku ko wax la bëgg. Vraiment kontaan nañu trop dalaloon la tey ci fii suñu émission Dak Culture. Nii lay demee saa su nekk. Di leen jox rendez-vous très prochainement ci seen beneen numéro Dak Culture. Di remercier monsieur Ba bu baax ci caméra bi. À très bientôt, incha Allah.
Dama ne 1, 2, 3, 4. Waa, dama ne dama tëgg xuluwalaaw axadun allahu samadun lam yalit walam yulat walam yëkloo kufan axat, teg ci bàkku Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose. Dama ne taxi na ndaw ram bi ndaj ne ron na mbax bindanda mbax bindanda bi bindaw ram bi ndaj ne tambra caxin cambra caxin ramba cakin njambax cambra cakin cakin cakin. Loolu mooy xuloo axat bi ma tëgg, jox naa ko ki ko moom ci biir bàmmeelam, muy Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose. Dama ne dama ne.